Donc boobu dama nekk ci xaal toog ak Serigne Saliou, ni ko réew mi république islamique lañ fi bëgg. Boobu ma nekk ci xaal, mu ni Saliou Jaxate bu fi ay gone nekkee nañ ni diis ba nee. Xam nga loolu mooy bu mu jëm kaw. Maanaam li fi nekk waru fee nekk, waaye dañ koy toléré, ndax ku tedd ki dafa toléré woon tubaab yi ak seen i benke ñenke. Comprendre li mu ànd ak ñoom lépp, li ñu koy def lépp daf koy toléré, di ko muñ. Waaw, loolu moo tax fi ñu toll ñim fi bàyyi itam ci tolérance boobu lañ nekk.
D'accord.
Moo tax tubaab yi ñuul yi fi remplacé tubaab yu xonq yi, ñii di remplacé te ñëpp ay tubaab yu ñuul lañu. Waaw, parce que même mentalité ñoo bokk nu ñuy xalaate. Loolu mooy problème bi. Moo tax Hizbul Haq mënut a loolu rek la wala xëyri ji, mais loolu day dañ.
Mais Hizbul Haq boobu, maanaam pour mu parti bi, pour mu percer, maanaam pour mu am ndam ci lu bëri ci élection, ci compétition électorale, day nekk toujours problème.
Mais xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Wax naa la ko léegi, nee naa la gis nga Serigne Touba bi mu nekk ak tubaab yi ba nekk ni mu nekk njaareem, nekk ci loxo tubaab yi. Bu bëggee dem Touba sax dañ koy tere. Bu bëggee dem Touba wala mu dem bëgg a dem Mbàkke, dañ koy tere, mu nekk résidence surveillée. Te pourtant bu ko neexoon Pape, na mu def ba julli ci géej gi, na mu def ba julli ci géej gi, bu ko neexoon bu ñu ko teree, bu ko neexoon feeñal baatin mbaa mu bu ko neexoon daal lu mu bëgg a def da koy def. Mais defu ko. Parce que dafa xam ne ñii Yàlla leen may àdduna. Te Yàlla leen jox àdduna, te moom àdduna waxu ci dara. Ndax nee na bi ko àdduna wutee itam daf ko dàq, daw ko, jublu boromam. Léegi nag ba ko Yàlla joxee àdduna ak lépp itam, li ci njariñ rek, li ci Yàlla gërëm képp lay nangu mu nekk ci moom, waaye li ci des da koy bàyyi ñi ci des. Xam nga bu ñuy booy référé wu ci ku tedd ki rek, am na loo xamante ne bii lu bari doo ci mën.
Mais ku tedd ki tam amuloon parti politique de.
Politique dafay ñaar. Dafa am politique de vérité. Hizbul Haq, politique de vérité. Bonne intention d'abord.
Waaw.
Niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, loolu mooy politique de vérité. Di yéene lu baax, di ko wax, di ko def.
D'accord.
Est-ce que léegi ñëpp a ngi yéene lu baax? Est-ce que ñëpp a ngi wax lu baax?
Déedéet.
Est-ce que ñëpp a ngi def lu baax?
Déedéet.
Loolu la. Maanaam fi ñu toll ñun dara taxu noo jóg. Parti de la vérité bi muy jóg pour jàngale la, pour wane yoon.
Dëgg la.
Pour xëccoo pouvoir yii. Xam nga ñu ngi naan qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Dëgg la, nguur Yàllaa koy joxe, mais nguur yii Yàlla di jaarale ci ay carte.
Ah, yooyu Yàlla joxewu ko.
Mais kaay nu ko Yàlla joxe? Carte yoo xam ne kaay ma wax la Pape, carte yoo xamante ni bu leen neexee carte yi lu war a doon 10 ñu def ko 100. Mbaa
Kon lan moo koy joxe? Lan moo koy joxe kon?
Sàcc. Sàcc. Toujours nga dégg fi ñu naan dañ noo sàcc. Loolu sax du Sénégal képp. Fépp foo xamante ne bi ña nga fay tudd démocratie, démocratie bii ñuy wax baaxul. Foo dégg ñuy wax démocratie, réew yépp gis nga li fa xew. Moo tax toujours may joxe exemple ci Saoudi, Arabie Saoudite. Ñooñu dëgg la, même bu ñu référé wul à 100% ci la constitution suprême itam, teewul fi ñu toll nii kenn gisu leen ñuy lakk ay pneu ak ay yooyu amu fa.
D'accord. Alors li nga wax tout à l'heure ci république islamique ci sa diggante ak Serigne Saliou, mais dafa mel ni yaa ngi koy gëm ba léegi, parce que dégg naa la bu yàggul nga wax loi boo bëgg ñu voté ko à l'Assemblée nationale. Dégg naa nga wax lu mel noonu. Lan nga ci bëgg jëm ci Touba wala jëm ci réew mi?
Waaw, xam nga Touba dafa mel ni Iblis daal ni muy wëndeele ay gaayam, dafa mel ni dafa jàpp ñu baree bare bare ba comprendre ñu. Parce que Touba bu fekkente ne même boo jàngul, ku jàng nga dégg mu wax li Serigne Touba wax ci Touba: wajal ilahi maskani Touba abad mit lasmiha. Waaw, da mel ni turandoom. Waaw, wax ni waccal bihi daariya kal madina. Waaw, maanaam wax ni boromam fii na mel ni madinatul munawara, na mel ni Makka. Mu mel ni ñun ñu jàng loolu ba pare, te ku ko jàngul itam yaa ngi dégg ñu koy wax, mais doo dégg ku ko mottalee waxtaan. Xoolal ba sëñ Muntaxa waxee y a quelque temps nii Touba dafa war am boppam, te it foofu la jëm. Déggoo ko ko naanem ndox, te ñëpp ko waroon a jàppale ci loolu. Touba dafa war a am autonomie. Touba dafa war a am autonomie. Tey titre foncier bi tubaab yi ko joxoon, nit ku ñuul Senghor joxu ko ko.
Comprendre dafa am loo xam ne dañoo comprendre gul rek, waaye bis bu ñu comprendre rek mbir yi leer.
Léegi da nga bëgg ñu voter ban xeetu loi ci Assemblée nationale?
Loi boo xamante ni bi Touba na nekk province bu autonome avec un gouverneur boo xamante ni bi Touba moom, wa illaa ñu mu nekk état dans l'état rek. Waaw, fii état fii nga xam ne balaa yàgg bu soobee Yàlla moom Ndakaaru doon île. Foofu sax du ma fi.
Ah ne si, foofu dinañ fa taxaw parce que juñu nga ko, parce que ne nga ca palais ba lay commencé, ca cathédrale ba lay mujjee.
Déedéet, maanaam ba déet déet, du commencé foofu rek, dañuy de bale day ñëw, bii di ñëw, bee mooy tàmbalee, bi nekk fee mooy loolu. Pape, est-ce que dinaa ci wax tey? Loolu du ma ci wax. Ah, defe naa, ah, loolu du ma ci wax de, parce que yooyu dafa xóot, yooyu dafa xóot. Tey dama tey kilifa gaa ngi feetee Touba di ma dégg.
Sëñ bi yow.
Maa ngi yow jaaroon nañ foo xam ne kilifa gi, maa ngi yow dañoo jaaroon foo xamante ni bi ma dem fa, kilifa gi ni ma sa wax ji si buru naa ko semaine.
Ah, loolu de doy na waar kon. Loolu ñun ñëpp ngay tuub kon. Maa ngi koy tuub boog man personnellement.
Non, boobu tubaale la woon naa la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, maa ngi
Non, tubaale woon naa la boobu yàgg, boobu du woon. Ah, gis nga sama rakk borom daaru, ban waxee ba noppi maa ngi yow. Borom daaru dañ leen, ah, am na ci loo xam ne bu génnee day jur coow de. Tey du wax na dëgg. Xam nga man bu wax jotee, man lu man de, man wax du ma ko wuti fenn, day ñëw rek ma wax. Waaw, te du ma wax lu ma gëmul. Waaw, xalifa bi itam ba nga xamante ni bii dem nañ fa tawil ko ba kii itam, waaw, ma toog ba war a dem, ba war a jéggulu ji rek, dem defi fi taalibe. Dem defi fi taalibe, jéggulu ko naka.
Sëñ bi, léegi da nga ni ma sa li ngay wax jooju dafa xóot. Man dama jàpp ni say wax yow daanaka lépp xóot de, c'est-à-dire li ngay.
Man lu xóot.
Waaw.
Xam nga li tax may mënumaa ñàkk di wax lu xóot, mooy liñ may xamal dafay bari. Gis nga réew mi. Réew mi ak ci pouvoir bi, xam naa ci loo xamante ne bii sañu ma ko wax. Ab journaliste rek ko sañ, te ab journaliste mënu koo xam lépp. Ñii waaw, ñoom Diomaye ñii ak ñoom Sonko ak ñii ñëpp, xam naa ci ñoom loo xamante ne bii ab journaliste rek, kalaasu ma jàmbal geek ñeneen ñooñu ko sañ, waaye man sañu ma ko. Waaw, oui. Mais ba ñu muñ tuuti rek te di leen ñaanal rek, muñ tuuti te ñu muñ tuuti rek.
Waaw, boo junjee ni réew mi ci île lay mujj, maanaam dex.
Loolu ca kanam la. Dafa am loolu décret la bu malaayika yi décrété, indi ko ba ci asamaan si, ñu denc ko fi, dénkaane ko fi. Malaaka lañ ko dénk boo xamante ni bii li ma leen di wax ci Touba, buñ ko deful, bu ñu eggee ca at ma ak ca weer wa ak ca bis ba, li ma leen wax dina am. Waaw, Touba mooy chance su Sénégal. Li kulli shay'in qalbun, chaque chose a un cœur. Le cœur du Sénégal, c'est Touba. Loolu lu leer naa ñi la, bi ngi ci sunu kanam, Yàlla nañ ko fekke. Wóoruma man dinaa ko fekke mu déet, waaye dina am ñu ko fekke. Dara Touba faw mu am autonomie. Bu loolu amul, dinañ xewal yeneen yoo xamante ni bi bu loolu amul, avec yërmande ku tedd ki, mën nañoo xewal leneen loo xamante ni bii seen politique bi ak ay jaayi carte ak jëndi carte ak wateeg yooyu duutu fi am. Parce que démocratie bi moo baaxul, moom lañ war a jël sànni ca àll ba, delloo ko fa mu jóge woon, indi beneen démocratie bu bees. Loolu la, Pape.
Ok, ban xeetu démocratie lay doon?
Man xam nga samay wax dama koy répéter rek. Li ma la wax, démocratie bi mooy di yéene lu baax, di ko wax, di ko def, mooy base bi. Man dama ne la nag loolu ñëpp mënuñu ko. Ndax Yàlla dafa bind àjjana, bind sawara, bind laaraaf. Ñii di dem àjjana, ñii war a dem sawara, ñii war a nekk ci diggante bi. Moo tax ñëpp mënuñoo jub. Allahu yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Yàlla mooy jubal, mooy dëngal. Allah kulaalin fekk Iblis a ngi fi ci sunu biir, moo ki turu bam à travers le monde. Gis nga liy xew ci àdduna bi yépp Iblis la. Yi xew ci àdduna bi, guerre yeeg yépp Iblis la. Te waxoon na ko boromam, waxoon na ko Yàlla. Bu ko Yàlla sujjóotloo ci Aadama te mu bañ ni moom moo gën Aadama. Waaw, ak yëpp Yàlla ko bàyyee pouvoir boobu. Waaw, parce que ñi day wut ñi mu yóbbu sawara. Léegi nag nun ñi ànd ak Serigne Touba mucc nañu, ndax najjayta man biya taallaqu maha mina shayatini fa shukuri yasmaa. Loolu la wax. Nee na ñu nee na Yàlla la wax ne ko musal nga ñëpp ci seytaane yi. Seytaane ñaar la, dafa am seytaane bu nit ak bu jinne. Nit koo gis, Iblis am na représentant ca wetam. Mu koy xalaat loolu ñaaw, di ko wax loolu ñaaw, di ko def loolu ñaaw. Waaw.
D'accord.
Ñun yaakaar Serigne Touba nag, ñun mucc nañ ci, ndax Serigne Touba moo ko wax.
D'accord.
Mucc nañ ci mu saytaan yooyu, ñun mucc nañ ci.
Alors gannaaw démocratie bi nga bëgg mënagul a am.
Waaw.
Démocratie bi fi nekk ci lañ mën a jàpp.
Waaw.
Ndax jàppuloo ni yow politiquement war nga mën a taxaw Ba Assemblée nationale nga mën fa am sa majorité, yaa xam ci sa coalition.
Looloo waral
wala lu mën a xew. Ba nga xam ni sa yéene ak sa bëgg-bëgg di nga ko mën a doxal, doo ko yaakaar ci keneen.
Effectivement. Waaw, non, bien sûr, moo tax foofu lañ jëm. Moo tax na comme coalition mënta ñàkk, moo tax ñu ne bu coalition mënta ñàkk, nañ wax coalition xarnu bi. Parce que xarnu mooy siècle. Coalition du siècle lañ daan wax di ko waajal. Man maa leen ni bu ñu ci dugalee baatu xarnu, mooy ëpp barke. Mooy ëpp barke. Bu ko defee nag, waaw, bu ko defee nag, waa réew mi ñoom ñooy xool bu coalition bi taxawee, waa réew mi ñooy xool ba xam dañuy jox coalition bi majorité wala li fi nekkoon rek moo leen gënal. Bu leen li fi nekk nag, li fi nekkoon bu fekkee moo leen gënal, ñun ñu continuer ñu nit sunu yoon, li nu doon muñ nu koy continuer di ko muñ. Waaw, ndax itam nag xam nga muñ ak muñ muñ lu bokkul. Am na muñ yoo xamante ne bi ñàkk pexe la. Waaw, mais muñ moom ci xol lay doon. Da ngay fexe ba sa xol doo yéene kenn loo yéenewul sa bopp. Loolu moo waral ba ma ñëwee ci sa livre ba te ya fa xew xew fa.
Waaw, mu bari coow lool.
Ya fa xew xew fa. Après ma yónnee ci yow, jéggalu la, yónni wax ak Cheikh Yérim, wax ak kii, et cetera ak yooyu. Waaw, ndax xam naa ne soo dooma jàppale yooyu, ndax man ñëpp xam nañ sama tempérament. Des fois damay toll foo xam ni nit nitoor laay doon, waaye xol bi moom laa wóolu. Xol bi moom wóolu naa ko.
Nit nitoor mooy léeg-léeg ci ngay wax ay wax yoo xam ni kenn du mën a xam, kenn du ko mën a comprendre.
Waaw, nit nit.
Nit nitoor gi, parce que léeg-léeg ñu dégg yenn kàllaama yi dañ koy dégg. Yooyu yenn xeetu làkk yooyu.
Ah waaw.
Waaw, yooyu ci nit.
Waaw, xam nga loolu. Déedéet, loolu nag moom, façon bi ma comprendre ni ku tedd ki ba mu waxee ni suñu borom da koo sant, digal malaayika yi ñu santale ko ko. Bi ma jàngee loolu laa xam ne kon Serigne Touba ñëpp ko war a sant. Moo tax ma bu ma nee du ma yem ci Bamba jërëjëf rek. Waaw, du ma yem ci Bamba shukuran, du ma yem ci Bamba tenk. Du ma yem ci Bamba kuala kuala, du ma yem ci Bamba moo Bamba tukka tañ tiici Bamba teskore dérici. Damay jël langue yu bari di ko ci sant. Tàmbali naa ko bindi ci oto yi. Oto yi may joxe. Tàmbali naa ko ci bind.
D'accord, donc loolu moo waral parfois.
Waaw, léegi nag, gisoo bu may wax ba ci yàgg ma am benn dégagement bu ma lu ma dégagé. Mel ni kuy yuuxu.
Waaw, xaal la wala?
Waaw, loolu dégagement la. Da ngay damay bëgg ko damay fees, bu ma ko dégagé nag mën a continuer. Te boo feesee, xam nga wolof nee na lu fees tuuru.
Tuuru, dëgg la.
Mu ñaare mooy tax bu ma ko ŋaree nag. Waaw, loolu mooy nit nitoor. Du toujours laay nekk nit.
Xanaa loolu yow rek la ci dëkk bi, ci réew mi, nitoor yi googu.
Pape de du ma safirullah, loolu du man ndong di.
Ah, kon am na yeneen nitoor yi.
Ñeneen ñi koy def ci yeneen, am na ci même, am na ci gisoo ñuy jàng xasaayit bi ci nga gis ko yooxee daane fëlañ fëlañ yi, man du ma fëlañ fëlañ yi di waaye.
Ok, non, man nitoor yi ji kay laa bëgg laa.
Waaw, mooy loolu monsieur, kuy nekk di waxtaan ba ci yàgg ngay kii, ngay fëlañ fëlañ. Loolu mu doon booba nit nekkatu fa di.
Dëgg la.
Nitoo di ko ñëw na.
D'accord, alors sëñ bi, bu ñu dellu si ci politique.
Waaw, ñu Politique bi de ñor na la.
parce que sa taxawaay. Waaw, tey non, léegi bii ma génn ci.
Waaw.
Léegi xam nga bu ñu ci dellusee, bu doon sa sago la rek, Amadou Ba mooy gagné réew mi yow.
Ah.
Ci 2024 bi, bu doon sa sago la.
Non, du loolu. Man damaa am xola, xam nga, gis nga dafa am nag, wax dëgg yàlla, ku nekk ak li la yàlla may.
Jàppale nga ko.